Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wassalaam ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaar. Xam naa kàddu yi li ko tax a jóg sax kàddu yu gàtt la rek, nu mu wax ngir tontu, waaye mën nañu wax rek mooy la wolof di wax naan ni ñuy wax gune yi yemal ci kuddu ñu roof la ci gayet. Ndax gune gu réew moom di jaay réewande foog ay mag woon ko wax ko boppam. Dañoo kàddu yoo xam ne dafa jóg ci gune goo xam ne gune gu yaree di ko la, dafa réew ba ay mbokkam xam dafa réew, moom si woon dafa réew ba xam ko di jaay réewande. Waaye si man ci réew kase du dara, ndax ne xale yu réew léegi bari nañ, waaye da cee boole nag ñime Yàlla mën a kàcc. Yemut ci mën a kàcc nag, waaye da cee boole léegi yambar ak tàppet. Lu tax ma ne yambar ak tàppet mooy ci fan yu néew daa yëkkatee kàddu yoo xam ne am na lu nekk dëgg, waaye ànd ci réewande. Ay mbokkam yoo xam ne ñoom dëgg tax leen a jóg, lu ñu ànd ci dëgg, yàgg nañoo xam réewande googu ci moom, xamal ko réewande googu mu def xaw koo yëngal, mu xaw a dellu ginnaaw. Kàddu yi ku ko dégg xam naa daf koo yëkkati ngir xaw a leen a neexalee dara, ngir ñëwaat daraat ci nga xam ne ñooy ahlu sunna. La fekk ñun ku dal ci ñun loolu nekkut loo xam ne daf ñoo déranger, waaye ñëw dir jaay réewande jàpp ne mooy tax sa réer sa ñàkk xam daal di nëbbu, da ngay ndax sa bopp. Kooku nag moom lañ bëgg ñëw yemale ko ci kuddu, wala roof ko ci kuddu mu yem ci gayet. Def na audio boo xam ne audio 10 minutes la, audio ba dara nekk ci lu du ay fen ci kàcc, waaye yàgg na ci loolu nag. Moom saa bu yëkkatee di wax rek xamal ne la muy wax du dëgg. Su la liiree la page la muy tekki ak la page ba du dëgg, te yàgg nañ koo démontrer fii. Tey dafa ñëw defatee mëninam, donte 10 minutes la, 8 minutes de waxu ca dara, daa ñëw saaga borom xam sunna yi, saaga mbokk ma doon jéem a tontu, daa di fay regg loo ci loo xam ne lekk ko, te loolu la ñuy wane tey. Mooy waa ji fenkat la, day regg loo xam ne lekk ko, mooy day wan daa ti liiri téere te liiru tus liir ko, day jël waxi jàmbur di mel ni moom moo ko gëstu ba gis ko, fekk dafay toxal rek ay wax, te wax yi muy toxal si ay fen la, bal day saagay sëriñam ci reewandeem te xamul ne mi ngi saagay sëriñam, ak tamit ñàkk xamam réer gi mu réere diine. Loolu tey ci lañu bëgg a waxtaane, sunu kàddu yu ñar a yëkkati ci loolu la nar a aju. Mooy wane waa ji day kàcc, mooy wane waa ji ci ñàkk xamam saaga nay sëriñam ci boppam te xamu ko, saaga na sëriñ yoo xam ne kenn werante ñu ñooy sëriñu ahlu sunna, kenn du leen werante. Dellu ci loolu nag mooy waa ji dafay ñëw di nit la koo xam ne te ñoom ñëpp noonu lañ mel nag, wala ñu ëpp ci ñoom. Su ma waxee ñoom ñëpp, man su may jublu ci ñoom, ñi may jublu mooy ñi nekk ci WhatsApp bi, ñoo la jublu, ñooñu la xam ne dañuy jéem a tontu ahlu sunna te duñu dimbali ci lu baree bari nag, ndax lu baree bari ci ñoom lay leere. Waa ji dafay regg lu ci xam ne lekku ko, mooy la muy wax moom da koy liir ko, xamu ko, jegewut sax xam-xam, man nan dafay waxi xam-xam. Bismillahi subhanahu wa taala. Kon tam noonu lay demee ci ay mbir yoo xam ne wax na ko ci biir 10 minutes yi, wala bokk ci sax nañ wax ci 2 minutes yi mujj, ndax foofu la tàmbalee wax. Li ci jiitu moom ay saaga rek la ko defal li nga xam ne mooy borom xam-xamu sunna yi. Saafuq bi nga xam ne moom la ñuy tontu, suñu waxee saafuq nag ci langue arabe mooy koo xam ne dafay xëy dem marché, waaye su demee du yóbbu marchandise, du yóbbu dara, du yóbbu lu mu jënd, du yóbbu lu mu jaay, day tëpp tëppal rek pour mu faraatu. Nga am ñoo xam ne ci xam-xam noonu la ñu mel. Li nga xam ne moom la ñëw def mooy dafa mës a wax ab mbir, mooy dafa mës a défier mbokk yi ne nañ ko wax ay abyaat yoo xam ne dañ koy faral di askane li nga xam ne mooy kii di Ibnu Arabi fan la nekk ci ay baytam. Ba mu ko waxee kenn faale ko, wala fan la nekk ci ay téeréem, ba mu ko waxee kenn faale ko, ñu tànkam lu ko, ndax ñun ay kilifa lañ yoo xam ne amuñu jot xale bu yuuxu rek ñu tontu la, ndax ñoom mbir ay fo lañ ko defee, ñoom mbir yi seen yoon la pour siiw ngir ñu xam leen la.
Du défendre diine moo leen tax a jóg, du lenn. Te li ñuy défendre mënuñu koo défendre. Moom nga waxee ñu tànkam lu kenn faalewu ko, déggoon nañ ko, jot nañ ko, kenn faalewu ko, xorom luñu ko. Waaye dof moom wala baax doon la xamul yee la. Xam naa mu jàpp nag ne moom jàpp na poñ ne mbir mi xam naa ne dañ ko xamut, gis naa mu defaat loolu feneen loo xam ne wax na ko ñu tànkam lu ko. Mu ñëw sax di ca kàcc nan daf ma wax lu bari ba forsa rus te waxut dëgg. Benn yoon la ma ca mos, lañ ci mos xam rek moom su matee ñaar yoon weesoo ko mu def na lu bari. Bokk ci mbir yam dañ koo tànkam lu xam ne taxuñoo jug, li ñu tax a jug leneen la, te ñun suñu yoon kenn du ci dévier. Ñun ñooy won nit ñi fi ñuy jaar, waaye ñun kenn woon fu ñuy jaar. Ndox naa ko lu baree bari, ñun dañ leen nawloo wut, nawloo ñu leen ci lenn, du ci côté intellectuel, du ci xam-xam, du ci kilifteef, du ci xel, du ci lenn. Kon ñun ñooy diriger mbir yi. Te leen fee sax instant yi moom sax da leen a tege di tege ni yàq bu naqari, lu dul koo xam ne rek jar nañ ne kii war naa muñ ko mën a tontu, waaye moom ñoom ci passé bi lañu bokk. Kon bañ ko tànkam loo xam na mu jàpp ne nag xale la ci suufe xelam, mu jàpp ne jàpp na poñ, mu ñëwaat daal di réitérer mbir bi. Waaye mu ko réitérer tey, su ko réitérer woon na mu ko defee rek, na mu ko defee woon defi kenn du ko faale, dañuy noonu taxuñoo jóg, nekkul day ñëw di buusante ak ñoom. Ndax xam naa ne ci seeni ñañu gën ñoom, ñañu yaakaar aju ci ñoom, suñ fi nekkoon mënuñoo jàkkaarloo ci xam-xam. Moom sa bal sëriñam mi ngi fi, moom sëriñam ci boppam mi ngi fi, mënut a jàkkaarloo ñun ci xam-xam. Saay bu waxee waxi dof, saay bu waxee waxulu ko dëgg, ba sax man mii gën a tuuti ci ñu ahlu sunna dama koy seex a tontu, waxuma nag kilifa ya muy jéem a attaqué. Loolu di fàttali sax mbir boo xam ne dafa mel ni mbir mi ndax nekkut ne seen kër ga ñu bawoo ñoom, seen tuutiwaay boobu, ñàkk bari ga ñu bari, ñàkk baraka ba ñàkk baraka ba bariwuñu. Ndax Sénégal moom baraka moom léegi mooy mbooloo. Ñoom dañuy défendre ñëpp, ko ci puukar la ngay puukar mooy baraka ba moom mbooloo mu la topp. Ñoo xam ne baraka ba dañ koo ñàkk, waaye est-ce que nekkut ñàkk baraka lu ñu ci yóbbee mooy jikko yu suufe yi, dofe, réew, waaye bañ a dëggu. Ala kulli haal, li nga xam ne moom la indi kon ci waxam ji mooy moom la ci yokk tey, mooy da cee yokk ne kon abyaat yooyu kon ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna ñuy tudd wahabiya, ñoom ñooy ña nga xam ne ñoo koy sosal Ibnu Arabi. Mu daal ci tudd ki nga xam ne mooy Muhammad Hamid al-Fiqi bi nga xam ne moo taxqiq wala bokk ñi taxqiq Madaariju Saalikin bu Cheikh bu Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Boobu ñu am fay benn taxaw bi ci jiitu la moo tudd lan moo tax mu tudd Muhammad Hamid Fiqi. Lu tax mu tudd ko benn mbir la, ndaxte kooku nekkul sax koo xam dafa siiw ci borom xam sunna yi, siiw siiw boo xam ne soo ko tuddee ñu ne xam ne kii mooy Cheikh Wahabi yi. Kon lu tax mu tudd ko mooy dafay bëgg a regg lu ci loo xam ne lekk ko, du gëstoom, du dafa liir Madaariju Saalikin, du dafa xam téere ba bay tudd sax tabaa ba. Li tax mu tudd mbir ba mooy ki ñuy wax Muhammad naam Ghurab, moom moo bindu lettre adressé ko Cheikh Ibn Baz di wax ne Muhammad Gharib boobu noonu daal di cay préciser li nga xam ne mooy tabaa ba, page ba dafa ñëw ci xaasiya ba di daal di changer abiyaat yoo xam ne Ibn Arabi da ko waxal ko lu mu waxut. Waaye ji loolu la gis, mu ñëw nag di ngand ngand lu mel ni moom moo liir ba yem ca. Ndaxte bayti bi muy wax nii li ko wax ci borom xam-xamu sunna yi waxee ko noonu bari na te si gën a siiw kii, waaye fale mu wane ne moom dafay liir, dafa xam. Waaye nag mu daal di dofam daal ko yóbbee ci ne su defee ñu mel nii moom ñu mel ni man loolu mun leen a rëcc. Wax ji du waxam, liiru ko, nekkul gëstoom, nekkul effort am moo ko may, daf ko taqlid. Loolu mooy sàcc. Mënoon naa ñu daan ne am na ustaaz, comme am na ñu ko defee noonu ci internet bi, su ne am na ñoo xam ne dañuy bind wax ne Muhammad Ghurab moom nee na nangam ak nangam, Muhammad Hamid Fiqi moom def na yàq na ñaari baytu Ibnu Arabi, waaye mu defu ko noonu. Waaye loolu nag mooy wane kon waa ji nekkul ku dëggu, amut amaana ilmiya. Loolu mooy ba jiitu. Kon waa ji du waxam.
Daf ko nampe fenn, am ñuumte la namp ñëw daal di koy wàccu nag, wàcc bu salte. Beneen mbir bi ca topp mooy mu jàpp ne kon mbir boobu kon ñi nga xam ne ñoo koy def ñoo ko sosal ki nga xam ne mooy Ibnu Arabi, mooy gan mooy as-salafiyuun, ñoo ko def ngir bëgg koo yàqal wala bëgg koo dal ci moom. Boobu di ñëkk fen bu jiitu, te wane tamit waaye ñàkk xam gi ñàkk xam, ndax moom ay boroomi xam-xamam bal moom fa muy aju baytu ba na mu ñëwee al abdu rabbun war rabbu abdun, ñoom seen bopp dañ ko indi askanal ko Ibnu Arabi, wutal ko ay génn waay. Dinaa ko tuddal ñaar ñoo xam ne taxaw na fii di leen défendre. Dama bëgg suñ paree moom tam mu taxaw ci réewandeem tudd seeni tur, nee neen dañoo fen, dañoo fenal Ibnu Arabi comme ni mu ko waxee. Su ko defut nag ñëpp dañoo war a dëppoo, moo xam salafi moo xam ab bidii suufi, taxaw na ko waa ji noppil bu ñu yab. Dafa taxaw jàpp bàyyi jàmbur, jàpp ñi nga boroom xam-xam yi jàmbur, taxaw dañoo fen. La tax mu ne dañoo fen mooy mbir dañoo jur mbir askanale ko diw sàngam te diw sàngam waxu ko, kon dafa fen. Tayib, alhamdulillah. Léegi suñ paree sëriñ mi ñu koy tudd te tudd mbir ma askanale ko kooku wutal koy génn waay, na taxaw ne dañuy fen. Soo demee ci téere bii di Sharhu Fusuus al-Hikam bi nga xam ne Afifuddin moo ko def Ibnu Suleymaan at-Tilimsaani, Fusuus al-Hikam bokk na téere yi gën a siiw ci téere yi nga xam ne kii di Ibnu Arabi bind na ko. Soo demee ci téere boobu moom it dafay indi lafz bi nga xam ne waa ji moom dafa ñëw di ko dàq, ba jàpp ne ku ko indi daal da ngaa sosal ki nga xam ne mooy Ibnu Arabi, da nga koo fenal comme ni mu ko waxee moom. Soo demee ci page 91 bi muy leeral ci loolu jëm ci al abdu wa rabb ci jeexintan ba, nee na wa qad ashaara ilayhi fi al abyaat al uxra al abdu rabbun wa rabbu abdun. Mu ne lii junj na ko ci yeneeni abyaat, mooy lan? Al abdu rabbun wa rabbu abdun, jaam bi boroom la, boroom bi jaam la. Ndax waa ji dina am reewande ak ñàkki teggin ak sañ-sañ tamit taxaw daan ne Tilimsaani mi dafa daa wax lu safaan ak dëgg. Jàpp naa ne ni mu ko xamee dina taxaw tamit daal di jaar ak moom fa mu jaar ak boroom xam-xamu sunna yi nga xam dafa jàpp ne ñoom mbir yi ñoo ko indi. Waaye li ma ne riiram ak ñàkk xamam xatta seen ñoom boroom xam-xam yi nga xam ne jamono ji lañuy dund wala faatu te yàggut, xatta ñoom bayti bii nii dañ koy jël askan li nga xam ne mooy Ibn Arabi daal koy wutale génn waay. Xatta ñoom dañuy wax ne bayti bi sax awul abyaat yi bokk ñi koy tasaare mooy ñi nga xam ne ñooy ahlu tasawuf. Su fekkee da nga dem ci téere bi nga xam ne mooy Ifaada Tijaani bi ma laysa fi kitaab Jawaahir Maani di ixtisaar téere bi di Aljaami Muhammad Al-Mishri, day gis ne dafay indi benn siga boo xam ne dafay ñëw cheikh seen cheikh bi di ci taaliq. Siga bi mu indi ci bayti mooy al abdu ar rabb rabbun wal abdu abdun. Léegi li may laaj waa ji, nañu wax léegi siga bi ban ci ban téere lañ koy fekk ci téere ki nga xam ne mooy Ibnu Arabi. Su fekkee ne mënuñoo indil benn téere bu mu nekk ci téere Ibnu Arabi yi, kon na taxaw kon am daal di li nga xam ne mooy sañ-sañ ak reewande ne sëriñam dafa wax lu juyoog dëgg, comme ni mu ko defee ci ñeneen ñi nga xam ne dafa jàpp ne dañoo sos, dañoo indil ab bayt boo xam ne nekkul ci bokkul ak bayt ba nga xam ne moo ñëw, ndaxte fii dana ar rabbu rabbun wal abdu abdun. Noonu daal Kusayri yi tamit di leerale ne ñu mutasawwifa ñu bari bii nii lañuy dañuy tasaare seen biir di jokkalante ay siyaar yu bare bare, te bokk na ci siyaar bi nga xam ne moom la ñuy moom laa tudd, mu daan indi li nga xam ne mooy sa seen sëriñ ba wax ci daal di koy jéem a expliquer. Léegi ma bëgg a xam nañu wax ñoom léegi bayti bi abyaat bii nii Wala bokk siixa bi nga xam ne moo ñëw ci bayti bi, mu wax ñu ci ban téere lañ koy fekk, ci ban page lañ koy fekk ci téere bi nga xam ne, wala bokk ci téere yi nga xam ne Ibn Arabi yi bind nañ ko fa. Imma nga ñëw daal di yooxuwaat, daal di wane ne sëriñam bi tamit moom dafay sosal ki nga xam ne mooy Ibnu Arabi. Ci risaala bi nga xam ne ko raful ghashiya an naqd dimashqiya li tariqati naqshbandiya, da nga fekk muy radd ci benn waay boo xam dafa dal ci Ibnu Arabi. Ba mu ñëwee di leeral abyaat yi nga xam ne moo ñëw, mu daal di askane kon abyaat yi ci alfutuhatul makkiya ci muqaddima ba: الرب حق والعبد حق يا ليت شعري من المكلف إن قلت عبد فذاك ميت أو قلت رب أنه يكلف. Mu leeral ca tawilaat yi nga xam ne mu jàpp ne loolu lay tekki ngir daal di defan kenn Ibnu Arabi. Ba dem ba ci suuf mu ne mu daal di wax wax ji, mu daal di ne: أما الصيغة الثانية من هذا الشعر والتي وردت في الفتوحات المكية لابن عربي بما نصه العبد رب والرب عبد يا ليت شعري من المكلف إن قلت عبد فذاك رب وقلت رب فأنه يكلف. Mu askan ko ci page 552 ci mujallad bi jiitu. Foog ñu taxaw fii. Ma delloo ci téere ba ci Futuhaat Makkiya, ma fekk ne la fa ñëw ci page 552 ba ñu wax ci zakat, dañoo indiwaat bayt bu jiitu ba: rabbu xaqun wal Abdu xaqun yaa layta shi'ri manil mukallaf. Loolu di wane ñaari mbir. Mbir bi jiitu mooy ne waa ji dafay regg-reglu loo xam ne lekku ko. Mooy ne ba muy lim mbir yi nga xam ne ne day nee na yaay day moom dafa liir téere yooyu ne ahlu sunna liiruñu ko, tudd ay mbokk naan naa leen woon fu mu nekk, waaw su ma leen ko bàyyi woon sax duñ koo xam, di kàcc kese. Muy mu tudd mawaqi an-nujum, tudd at-tanazzulaat, naam, su ma juma tudd kitaabul masail. Nga xam ne téere yooyu ñëpp ñu wax ci, képp rek koo gis mu wax ci bayt bii nii, ci abyaat yi, moo xam dafay ñëw di saxal, moo xam day ñëw défendre, moo xam di naqd, da lay tuddal maraaji ne foofu la jógee. Tayib, am na sax gis naa benn taxqiq boo xam ne day wax ne nekkut ci kitaabul masail, ne nekkut foofu kitaabul masail, nee na ñu bare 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 ñu ngi ko fay delloo, waaye day gis ne abyaat yooyu nekku fa. Man demuma vérifier kitaabul masail ndax mi ngi fa, ndax waa ji moom dafa liir te sama juma tudd na kitaabul masail bi muy tudd, nañu indil moom ban page nekk, ñu xam ne kon ñu xam waa ji la muy reg-reg lu mu lekkut. Dafay gis rek yeneen borom xam wax mu ñëw nag di ko ngand ngandul, xaw ma nag mu jàpp ne moom mun naa gis niñ mënta gis. Looloo ma def ree, ndaxte ku mel ni moom yàgg naa ko wax, mos naa ko wax, su fekkee xaalis ëpp ñu ko, su fekkee jëndi téere ñoo ko dàq jëndi téere foofu. Man mi gën a ndaw nag ci nga xam ne ñoo nekk ci Alquran sunna, nekk ci ahlu sunna ak ñi mu tudd ñëpp, maa ci gën a tuuti xam-xam. Su fekkee am jot ci xam-xam ñoo ko ëpp, ndax ñun duñu seetaan théâtre, suñuy kër sax amuli télé, amuñu jot sax di toog di naan ataaya, di nekk ay xarit ñoo xam ne nekkuñ ci diine. Waaw, moom kon ëpp koy at, ñëpp ñu ne ko ëpp at, li feeñ ci ñu wax ñoo ko ëppam xel, te li ñu diine jaral gis ñu mu jaral ko, ndax diine ñu jaral nañu sax sunu apparence nekk apparence su diine di ko muy feeñ, donte sax mën nañoo ñàkkalu ay liggéey ñu bett ñu. Waaw, kon moom nan la mën a jàppee benn yoon rek moom mun naa am ak liir wala ak sawarte wala boog mën a gis ñun luñ mënta gis. Loolu nag mooy ak ndox foofu la tàmbalee. Te fekkoon ne sax dafay góorgóorlu moom ba gis ay mbir ba xam nga mën a wax sax ah kon de xale bu ndaw la buy góorgóorlu. Moo tax mu nekk koo xam ne peut-être dafa di ndaw rek, moo tax mu jàpp ne la ko dal rek mooy li bëy ba di lekk di cippi cippi, fekk ñaay ba lekk na ko daal di toog noppi, waaye moom da ko du sa lekk nag far. Dangay gis ne day taqlir rek, day yem gis ay nii rek mu njom moom jàpp na lu kenn mu koy ñëw di yooxu, jàpp ne kon téere yooyu moom di wan nit ñi moo ko liir. Li wan ne liiru ko, fekkoon liir na ko du ñëw ko askanel mbir bi kase ci muqaddima al futuhat, ndax mbir bi tam mi ngi ci page 552 boobu, xataa fi nga xam ne dañ ñëw ci loolu dañ ko faa dindi, dañ fa fekk ne Chapitre bu njëkk ba ñëwaat na fa. Te ñii kii nii di ko askanale ci page bi, am na ñeneen ñu ma gis ñu ko askanale ci même page bi. Loolu di firndi di feddali loo xam ne waa ji moom ci gémmiñam ci boppam wax na ko ba muy ñaan day jéem a jàpp Ibn Arabi ci benn audio. Moom ci boppam nee na Ibn Arabi téeram yu am na yu baree ba dañ ko ca dindi. Te noonu la ko Ash'arani waxee ne moom ba muy tax def ixtisaar téere bi mooy téere al-Futuhat Makkiya wala bokk da ko lu bari da ko ca dindi, ndax dafa jàpp ne lu bari daa nekk loo xam nañ ko mat suus la. Moo tax mu naan loo gis ci téere bi muy wuteeg nangam xamal nañ ko mat suus la. Kon nga gis ñu baree bari ñu jël tëggat téere bi yooyu dañ ko caa dindi sànni. Ba da ngay gis ay borom xam ne ñoom ci suuf yi lañ bokk defan Ibn Arabi, dañuy jël mbir ba ndax waa ji nekk ñëwut daal ne mbir ba nekk na ci muqaddima ba, dafa ñëw daal di séparer ñaari mbir yi, am siixa boo xam ne mu ngi ci muqaddima ba pare ba fa muqaddima ba daan ne page sàngam nag am na beneen siixa bu ñëw. Kuy defar Ibnu Arabi noo ñëwee di ko fenal fen bu leeral noonu ba koy inventé loo xam ne waxu ko, ko koy ko gënoon a yomb su fekkoon gisut mbir ba mooy taxaw yooxu ne waa ji fenal nga Ibnu Arabi, waaye dafa ñëw daal di firndeel ne mbir ba mi ngi ci nga xam ne mooy al-Futuhat al Makkiya ci page 552. Ma delloo foofu la chaque la ma fekk mooy fekk na loolu ñu rocc ko dindi ko teg fa li nga xam ne moom la ñuy jéem a layal ñoom. Kon nga xam ne mbir mi nekkut loo xam ne dañ koo inventé wala bokk Muhammad Amin Fiqi moo ko inventé. Ba da nga gis ñu baree ba dégg ko askan xatta al-Kusayri ba muy radd mbir bi dafay gis ne ci xaasiya ba mi ngi koy indi naan da ngay gis am na yeneen seex yu baree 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 xam ne ñi koy weccante ñi koy tasaare mooy ñi nga xam ne ñooy ahlu suufiya. Ci la indee ne bokk na ca seex bi nga xam ne ñu ngi koy weccoo mooy allah rabb rabbun wala abdu abdun, mu daal di indi waxi Cheikh Ahmed Tidiane bay jéem a leeral wax jooju ne di ko jëndee li nga xam ne lu ko wëttalee xam ne mooy génn way bi nga xam ne juñ ñu ko ci waxam ji mooy defet yi seen mënin mooy ba tey rek di wane loo xam ne ñoom jegewuñu ko doon di ko wane ci seen bopp. Mooy lan? Mooy neen dañuy indil dinañu indil waxi Cheikh al-Islam Ibn Taymiyya rahimahullah day sosal Ibn Arabi. Mu bëggoon moom moo tax mu dem di tudd Hamid Fiqi mooy jéem a gëmloo nit ñi ne Cheikh Islam Taymiyya moom sax dafa indi bayt bi daal di sosal gëm Ibn Arabi. Donte Cheikh Islam Taymiyya li mu indi mooy abyaat yi mu tudd yenn saa yi Cheikh Islam Taymiyya gis na moom ci xat Ibn Arabi yi yenn saa yi mayta mooy ñëw, yenn saa yi naf yi ñëw. Léegi moom la mu nar a indil mooy lu mu foraat rek, mais dafa bëgg a gëmloo nit ñi moom moo dem liir téere Cheikh Islam Taymiyya rahimahullah, loolu lay war a ci waxam, liir ko pare liir Futuhaat xam ne Cheikh Islam Taymiyya sosal na ki nga xam ne mooy saaxibul Futuhaat. Loolu di ay kàcc say tappale yoo xam tàmm nañ ko def ñoom, dañuy ñëw dem ci makta shamila wala daal di xool fii xool fële, dajale mbir gis ay waxi jàmbur ñëw di ko wane mel ni ñoom seen liggéey la. Mooy nekk ñàkk honnêteté intellectuelle bu mag ak ñi may Yàlla gu mag a mag a mag a mag. Su ko dañoo tudd sa ne diw sàngam nee na boo def liggéey sàngam xam ne diw sàngam ko def, wala fekk naa ci téere sàngam nangam, wala sax waxee mbir bi noo xam ne kenn du sentir ñoom ñoo dem defi liggéey ba vérifier. Waaye ñoom ñaari fen la ñuy boole, dañuy ñëw fekk fenu jàmbur bokk yokk fen. Li bëgg indi ci Islam Taymiyya ne ko sol Ibn Arabi gis naa ko ci lu bare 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 ñu ko tudd, suñu neexoon tey ju daal koy tuddal, te loolu la nar a indi, du ci indi leneen, du ci yokk leneen. Te nañuy juume ñoom yére dañuy def moom la ñu daal di reproduire comme ni mu ko defee nii ci li mu jiital. Beneen mbir bi ñu topp nag mooy dafa jël li nga xam ne mooy dal Ibnu Arabi di wane ne loolu moom mooy mbonte, mooy xol bu bon la ak di dal ci awliya Yàlla yi, mooy fekk ab borom xam bu magee mag bu toll foofu ngay dal ci moom. Kon ñu xam ne kon moom de borom xam yu bari mi nga xam ne def na ko mooy saaga borom xamu islam yu baree bari, xas leen, jàppe leen ñoo xam ne dañoo nekk ñoo xam ne dañuy saaga awliya yi. Lu tax? Moom dafa jëlub zindiq xam ne wali la, fu mu ko teg ci bànneexu bakkanam, fu mu ko teg ci farfarlom, fu mu ko teg ñoom la askanelew. Waaye yemul ci loolu, léegi zindiq boobu mu jël def ko wali, ku ko saaga léegi wala ku ko xas wala ko teg fii léegi da ngay saaga awliya Yàlla yi. Lii mooy mbonte seen pas-pas, mooy dañuy jël mbaax def ko bon, lu bon def ko mbaax. Moom day taxaw di saaga awliya Yàlla yi xaqan yi nga xam ne ñoom la alquran seede ñoom ñooy awliya Yàlla yi, mu leen di saaga ngir défendre ab zindiq. Ndaxte soo demee ci benn téere bu ñu tuddee bu doo Gaayatil Amaani fi raddi ala miftaahi Tijaani, day gis ne borom bi ko bind De Shinqiti Ahmed wala al-Kuri, da ngay gis ne mi ngi fi indi lu toll ci 53 boroom xam-xam yoo xam ne taana nañ ci kii di Ibn Arabi bal takfir ko, comme ni ko beneen boroom téere indee, kii di imaam al-Xaafiz Burhanuddin Ibrahim Ibn Umar Ibn al-Hasan al-Biqaa'i, comme ni mu ko indee tamit ci téere ba mu bind tudd ko Masra'u Tasawuf, beneen téere ba xam ne ñu ko tuddee Taxdiru al-Ibaad min ahli al-inaad bi bidaati al-ittihaad. Kon moom waa ji boroom xam-xam yooyu yëpp da leen jàppee ñu bon, ñu bañ awliya Yàlla yi, ñu mu tudd ñoom awliya Yàlla yi nga xam ne xaqan moom awliya shaytaan. Nañ ko ci ñimal ni ma lekk ñenn ci ñoom balaa ñu ko tuddal ña nga xam ne la nga xam ne moom lañ wax ci ñoom waliyam boobu noonu mu jàppee wali. Bokk na ci ñoom kon ki ñu tudd sànq di Burhanuddin al-Biqaa'i, bokk na ñoom Cheikh al Islam Zeynuddin al Iraqi, bokk na ñoom Badruddin Ibnu Jamaa, bokk na ca al-Xaafid Cheikh al Islam Ibnu Hajar Asqalaani, bokk na ca Alauddin al Buxaari al Xanafi, bokk na ca Mahmoud al Ayni al Xanafi mooy qaadi al qudaat, bokk na ca Zeynuddin Abu Bakar, bokk na ci ñoom Muhammad ibn al Amaan al Shafii, bokk na ci Shihabuddin Ahmed Ibnu Taqi al Maliki. Suñ ko doon lim fii tey duñ ko def, xanaa 50 boroom xam-xam ak ñett. Kenn rek la ci gis mu tudd ko, muy As-Suyuti, ci te wax ne takfiir na Ibn Arabi mun na am yi wax, donte ci yenn téereem la chakk boole na ko ci ñi nga xam ne seeni téere kufriya la, seeni téere dafa nekk loo xam ne dafay yóbbu ci zandaqa, wute la ko tekkale ko ki nga xam ne mooy al-Junayd. Bokk na ci ñoom Muhammad ibn Yusuf al-Jazari, bokk na ci Burhanuddin al-Ja'bari, bokk na ca Sharafuddin Isa ibn Mas'ud al-Maliki ak borom xam ne suñ ko doon wax fii duñ ko jóge. Bokk na ci xataa Abdurahman ibn Khaldun. Amul madhab booy dem rek duna fekk ay borom xam yu dul jeex yu takfir waa ji, moo xam ci alxanabila, moo xam ne nga dem ci Shafiiya, moo xam ne dem ci al ahnaaf, dem ci almalikiya. Amul sax ci mazhab yi wala pas-pas lu dul sax da ngay dem fekk fa ay borom xam yu dul jeex yu ko takfir. Moo xam ñii di al ashaira, moo xam ñu ne ñooy ahlu sunnati wal jamaa xaqan, da ngay fekk ne dañuy seeni kàddu xaw naa daje ci takfir ko. Waa ji ci yoo xama dem ñu ñëpp mu jël leen def leen ñoo xam ne ñoo bañ awliya Yàlla, dana di saaga comme niñ ko tàmmee di defee. Ku ñëw wax ci nit atte ci moom atte bu dëggu, atte bu tegu ci xam-xam, ci ay waxam, ci ay jëfam, ñu ñëw daal lay ibbil buntu da ngay saaga awliya Yàlla yi. Su fekkee saaga awliya Yàlla yi mooy takfir koo xam ne dafa yelloo ñu takfir ko, wala wax nit ku yelloo lu bon ne dafa bon ndax moo ko def, wala nit ko xam dafa yelloo fisq ñu ne faasiq la, su fekkee loolu mooy takfir awliya de, kon nga xam ne loolu ak jaamu Yàlla la. Waaye bal ñoom ñañuy tudde awliya, soo seetee ñu baree bare tudde leen sa awliya seytaan, mun naa bokk ci tooñ ki nga xam ne mooy seytaan, ndax seytaan te yenn say dina moom dina rusa def, dina ragale def ñoom lañ doon def ak lañ doon woote. La chaque ne wax na ko ne ñu ngi ko askan ne moom doo demoon ci téere Iblis da ko fekk. Wax na dëgg kay, ndax Iblis am na yoo xam ne dina ko rusa def, ay gaayam dinañ def yoo xam ne moom sax dina day ñëw ne ah man de damaa ragal sama borom daal leen fa baax dem yoonam. Looloo tax ñu demoon ci téere Iblis sax comme ni nga ko waxee, mun na am li ñu fekk ci téere waa ji duñ ko fa fekk. Jël ñetti wax rek ci waxi boroom xam-xam yi nga xam ne tudd na leen ngir bañ a guddal. Su yeneen yoon fekkee incha allah yoon may nañ ko ñëw dellu si waxi ñeneen ña, ndax wax seen wax yi dafay nekk wax yoo xam ne dafay dellu ci benn mbir, mooy wan ne waa ji nekk ci téere mi ay waxam ni kufr la, te waa ji léegi def na loolu, ku ko wax moom da nga nekk koo xam ne da ngaa bañ ki nga xam ne mooy awliya Yàlla yi, foo ne loolu mën naa tiital ahlu sunna, wax yooyu nga xam ne wax yi reggalut cuuc. Kon soo demee ci page 241 bi ci Masra tasawuf, téere am solo bi xam ne sax Suyuti jéem na koo tontu, Jéemoon na ko tontu, waaye soo gisee la nga xam ne moo mujj ci téeréem ginnaaw ba mu ko tontoo pare, dafa mel ni moom dafa delluwaat sax di ànd ak al-Biqaa'i ci li nga xam ne waxoon na ko ci téere bi. Kon nee na wal alaamatu qaadi al-qudaat cheikh al-islaam Taqiyuddin Ali ibn Abdil Kaafi as-Subki ash-Shaafi'i fa qaal: wa man kaana min haa'ulaa'i as-suufiyyati al-muta'axxiriin ka Ibni Arabi wa ghayrihi fahum dullaal juhaal xaarijuun an tariiqati al-islaam fadlan an al-ulamaa. Mu ne képp koo xam ne dafa bokk ci suufi yi nga xam ne ñooy ñi mujj ñëw, ku mel ni Ibnu Arabi ak ñeneen, mu ne ñooñu ku bokk ci loolu, mu ne kooku de ab ku réer la, ku ñàkk xam la, te ku jënd la ci yoonu lislaam. Jaru sax nañu wax nag jënd ci li nga xam ne mooy boroom xam-xam yi. Naam. Ba tey mu di waxi Sharafuddin Isa al-Mas'ud az-Zawawi al-Maliki sharih Sahih Muslim fa qaal: wa amma ma tadammanu hadha at-tasnif min al-hadyan wal-kufr wal-buhtan fa kulluhu talbisun wa dalal wa tahrifun wa tabdilun, faman sadaqa bidhalika wa i'taqada sihhatahu kana kafiran mulhidan saddan an sabilillah mukhalifan li sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mulhidan fi ayati llahi mubaddilan li kalimatihi, fa in adhara dhalika wa nadara alayhi kana kafiran yustatab, fa in taaba wa illa qutil. Fii li muy indi fii na la ko waxam ji nga xam ne moom la fi moom la koy wax, moom li nga xam ne moom la téereem bi ajo wala boog lii nekk ci téere bi nu ko wasfee mooy lan fa nekk mooy kufur, hadiyaan, buhtaan. Loolu la jël moom wax ko ci waliyu Yàlla bi nga xam ne waa ji dafa jàpp ne waliyu Yàlla la bokk. Kon xam nga lan lay wax ci imam bi ginnaaw bu waxee li mu wax ci bokk bi, ne li dafa nekk moom képp ku ko gëm, naam, kooku dafay nekk koo xam ne dafay génn ci lislaam, daa nekk comme dañ ko war a tubloo ila axirihi, ila axiri ma qaal. Ki nga xam ne nag mooy Alfaasi moom ab téere moom la bind, téere bu lumb la bind rek ngir daal di radd ki nga xam ne mooy Ibn Arabi. Téere mu ngi ko tuddee, aqidatu Ibnu Arabi wa xayaatuhu wa ma qaalahu almuarrixuuna wal ulamaau fii. Naka kooku nga xam ne mooy tamit alxaafis Ibn Xajar moom bal dafa mubaahala ci Ibnu Arabi ak nit ku doon jéem a taxaw moom di weddi. Xam naa soo may tut ñi soskat yi ñu nekkal ci WhatsApp bi fekkoon jar nañ ko, fekkoon am nañ benn qiima, xam naa fi doon jéem ak ñoom, waaye nag ñoom dañoo ñàkk xiima fi nekk nii, seeni wax dematut fenn. Alhamdulilah, la leen taxoon jóg xam nañ ne échec nañ, dañoo tëw a bare, waaye xam nañ ne la leen taxoon jóg mooy noppi loolu, la leen taxoon jóg mooy nit ñi bañ a yeewu. Te say bu Yàlla xëyee rek, say bu Yàlla bés bu Yàlla def rek, ñu gis ay nit ñoo xam ne dañuy yeewu di rafetlu waxtaan bi, suñuy kàddu di egg foon egg foon, te loolu fadlullahi subhanahu wa taala la. Xam naa ne fekkoon ne am nañ njariñ tuuti rek, mën na am sax ñu egg ak ñoom fii nga xam ne Ibn al-Hafiz Ibn Hajar egg na fa ak waa ji, waaye ñoom duñ ko jar. Ak yeneen i borom xam yu dul jeex yoo xam ne seeni wax ci Ibn Arabi ci lii lay dellu, te waa ji ñëw daal leen di saaga, ñàkk xam ak xama dem daal leen jàppee ñoo xam ne dañuy saaga ñi nga xam ne ñooy awliya Yàlla yi, nga xam ne moom moo ko yeyoo. Saaga awliya Yàlla yi moom lañ yeyoo, mu ñu dal ko koy jox ndax moom ci la dëkk. Kufriyaat yi nga xam ne Ibn Arabi tabi woon na ci audio bi, loolu du woon jubluwaayam, waaye nag képp koo xam ne rek bëgg nga ci am loolu la na dellu ci téere yi Futuhaat al-Makkiya wala mu dellu ci Fusuus al-Xikam, dina fekk loolu jeex du xaaj, dootul am jaaxle ci tabu xam ne daal takfiir ku moom mii Ibn Arabi ak képp ku mel ni moom. Suñ demee ba yeneen i bis fekkee jot maye ak tamit mu laaj ko, nañ ñëw ci wax yooyu nga xam ne mi ngi fees dell ci téereem, donte din nañ ci lu bare bare bare, waaye la ca des tamit bari na lool, ndax suñ ko dindi woon téere ba dootul ami page. Benn mbir may jeexee rek mooy wax ji waa ji moo xam ji wax ne takfiir ñoom ñoo ko moom, seeni mbir la. Takfiir mbiri lislaam la, xam nga loolu mooy wane ñàkk xamam. Takfiir dafa bokk ci li nga xam ne mooy lawazimu la ilaha illa allah. Nit ki mënta laa ilaha illa mënta wér te takfiirut, ndaxte laa ilaha illa li ma ko tëggoo.
Mooy gëm Yàlla subhanahu wa taala ak lépp lu gëm di signifié, daal di weddi ab taaxut, te taaxut mu weddi ko da caa bokk takfiir képp koo xam ne dafa tabbi ci li nga xam ne mooy liy génne nit ci lislaam. Kon takfiir mooy yëfi jullit ñi, moo tax jullit nañu takfiir al yahud, di takfiir al nasara, doon takfiir al mushrikoon, xatta Abu Bakr Siddiq ñu génn lislaam ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a takfiir, naka saxaabatu kiram ñu nekkoon ak moom da leen a takfiir. Aymatul islam am kenn koy dem ci téeréem doo di fa fekk téere fiq yi, doo di fekk kitaab boo xam ne chapitre boo xam ne baabu ridda la. Amut sax ci kuréel goo jëm ci kuréel lislaam yi doo di fekk takfiir, ñu takfiir ña nga xam ne dañoo wuuteeg li nga xam mooy alquran ak sunna. Kon takfiir yëfi jullit la, waaye koo xam ne nag moom day defee ay zindiq la shakk ne takfiir mënta doon ay yëfam. Waaye wax jooju te am benn ñeme Yàlla gu ci nekk xàcc, ndax ñoom moom tarixa ba ñu bokk dañuy takfiir, waaye nag seen takfiir duñ ko teg ci dëgg. Nga xam ne kon waa ji moom ni muy doxee rek mooy dëgg Yàlla ji la jël sànni teg fële ak mbon mu def ko mu baax, ndax ñoom takfiir dañuy takfiir ci loo xam ne bal weddi ko mooy li war, dañ cey takfiir nit. Kon takfiir sunu mbir la, mooy takfiir bu wér, takfiir jullit mooy sunu mbir. Yéen takfiir noonu mooy takfiir bu wérut bi, takfiiru bànneexu bakkan mooy seen mbir. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu déggal topp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.